Ci la ngeen jëf. Ndajem daar daar di réunion d'urgence gi président Macky Sall woote woon démb ca palais ba ngir doon ci waxtaane nees di def ba taxawu askan wi nekk ci inondation. L'Observateur xëy na di ñu détaillé na ndaje ma demee woon. Ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye ma nga ca woon, ministre des finances di Abdoulaye Daouda Diallo ma nga fa woon, Omar Gueye ak Mansour Faye, ñoom ñaar ñëpp it mësoon a doon ministre assainissement ci réewum Sénégal. Yéenekaay bi nee nañu président Macky Sall woowoon na leen ca ndaje ma. Ca ndaje moomee, L'Obs tegal ñu ci ne fa la njiitu réew mi Macky Sall xamle 10 milliards yu état bi fas yéene génne ngir taxaw ci tàng-tàng bi ci problème yi inondation yi. 10 milliards yooyu, yéenekaay bi tegal ñu ci ne du lépp mooy dooni koppar, ne am na ci 1500 tonni ceeb yoo xam ne Japonais yi ñoo ko mayoon Sénégal, des ko cay boole. Enquête sa plan de Macky Sall la ko tudde, mu di 10 milliards yu mu joxe, 3 milliards yi ci askan wi lay dem, 7 milliards yi ca des ñu jox ko service public yi gàlloo xeex waame gi ci réewum Sénégal, ñu ci mel ne waa ONAS ak waa Pompia. Journal Sud Quotidien moom it xëy xibaar bi ci xëtamu njëkk ba tuddee ko plan d'urgence bu Macky Sall, mu di 10 milliards yu Macky Sall wax ne état bi dana ko génnee ci nafam ngir taxawoo ko askan wi loru ci waame gi. Le Quotidien bind ne Macky Sall soobu na ci ndox mi, taxawal plan bu mu tuddee plan d'urgence ba jël 10 milliards dugal ca. La Sénégal moom it noonee la ñu ko xëy xibaare, Macky Sall génne na 10 milliards ngir jàppale ko askan wi seeni gët xonq ci waame gi, waaye su wut ci jumtuwaay ngir ngaccal leen ci ndox mi leen génne seeni kër. Vox Populi gis ne 10 milliards la Macky Sall taw ci kaw lora foni inondation yi. Vox dolli ñu ci ne 750 milliards yi ñu doon wax ci plan décennal lutte contre inondation, ko yóbbu saraxal ko ndax ndox mu yóbbaale na ko. Macky Sall wax na démb ba sottal, tudd ko fenn. Li am ci réew mi ci week-end bi ba joo askanu Sénégal ci fitna, journal bi ne nañu Macky Sall ba mu cay wax ci ndoddal changement climatique la ko gàll. Le Témoin nañu inondation yi am ci réew mi, njiit réew mi climat bi la ko jéñ. Les Échos nañu Macky Sall dafa yeb nit ñi, nu ñu mën a dundee lu mel nii ci réew mi, ay inondation am fi, yàq fi lu bari, yàqal fi ñu bari, muy wax waxi ndox mu taag, ndox muy walangaan. Ñu ne déet na waay, muy jaay ngott ak nay ak walakaana, amu ci benn taxawaay bu dul naan def na 10 milliards ci plan Orsec bi, te 3 milliards yi dañu koy séddale sinistré yi. Birahim Seck bu Forum Civil ne ñu ci xët mu njëkku yéenekaay bi, li gën a ñaaw moo di lu tax lu mel ni fu mu amee ci réew mi rek, ñi jiite réew mi jàpp ne xaalis akub ceeb a koy saafara, mooy dalal askan wi, dalal seenub dënn, génne leen ci mer mi ñu nekke. Loolee jekkul, jaadoo la. La Tribune nañu discours bi mu def démb ci inondation yi moom Macky Sall du waxi dara. 10 milliards yi mu annoncé, 10 milliards yi alibi la ko Tribune jàppe. Source A mel ne ku naan ko ndax nga sañ ko wax. Macky Sall wax na démb ba ne gër géex, wax lépp, fàttee wax ci li am solo, ne yéeyul yàbbi benn yoon ci 750 milliards yi ñu ne woon dañu koy dugal ci plan décennal lutte contre les inondations. Nanguwul it benn yoon ne moo ko nguuram dañoo lajj ci mbiri inondation yi. Président national di Macky Sall ak première dame nationale di Marème Sall, Soleil national mi ngi ñuy wax ci xëtamu njëkk jëf ju rafet ju ñu def démb jëme ko ci askan wi ndox mi sonal. État bi génne na 10 milliards. Marème Sall, première dame bu Sénégal, sorow dàllam démb dem ba ci Pikine, 16 commune ya fa nekk, mu jébbal leen 20 moto pompe ak ñeent, 10,000 litre yi carburant ak juróom benn, 50 tonnes yi ceeb, 5000 litre yi diw ak 20 tonnes yi suukar ak juróom. La Sénégal nañu dem gi Marème Sall, première dame bu Sénégal, demoon démb nemmeeku ji askanu banlieue ba ak ndimbal, maire bu Pikine di Abdoulaye Timbo moo yàq way wa. Moom nijaayi Macky Sall, jéppi gu ko askanu Pikine wi jéppi moo tax démb ba mu ànd ak première dame bu Sénégal, fu mu ne yunn rek moom Abdoulaye Timbo, brassard rouge ak yuuxoo ya fekk ko fa.